Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq. Suuratu Nabay, saaru solo gaangoog. Màkka la wàcce, di 41. Saar wi daañ ko tudde suuratu Nabay, daañ ko tudde suuratu Amma, daañ ko tudde suuratu Amma yatasaaluun. Léegi nag bi ñu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom dañoo nekk di ñoo xam ne dañu doon laaj ak dekk yi muy wax ak lu nekk, ñi di ko laajante seen biir. Bu dekk amee ay saam, ñu naan yonent bi lan la ñu indil, ñii naan lii la indi, ñii naan lee la indi, ñuy dàggante di werante. Yàlla ni mu yéen, bismillahi rahmaani rahim, amma ana ci ban mbir yatasaaloona la ñuy laajante ñoom waa Quraysh, ani naba yi ca solooga alasimi ba di aji màgg. Maanaam ci ban mbir lañu war a laajtente ci seen biir, di laajte bis bu màgg boobu te mooy yawmal xiyaam. Allazi muy bis ba nga xam ni hum ñoom ña ngi koy laaj, waaye muxtalifuuna way wuute lañ fii ca bis ba. Ña ngay wuute ca bis ba mooy lan? Yawmal xiyaam bi ñuy laaj, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul. Su lenn amee, am ñu ko gëm, am ñu ko gëmul, est-ce que wuute amul? Kon nag allazi hum fiihi muxtalifuuna, allazi mooy bis ba nga xam ne hum ñoom muxtalifuuna way wuute lañu fii ca gëmuk bis ba. Jullit yi gëm nañ ko ni yawmal xiyaam dana ñëw, danañ leen àtte, ñii dem àjjana dem àjjana, ñii dem safara dem safara. Ñoom nag gëmuñu ni dekki am na, gëmuñu bis boobu. Yàlla ni kàllaa jàjjul, sa yaalamuuna xas nañoo xam, summa topp kàllaa jàjjul, sa yaalamuuna xas nañoo xam ni dekki googu ñu werante dana ñëw. Yàlla ni waruñoo werante dekki dana amam du am, waruñoo werante mën naa ko mënuma ko, waruñoo werante dinaa ko defam duma ko def. Lan moo tax? Mu ne alam naj ali, moo ndax ñun Yàlla dañoo deful al arda suuf sii ñuy dox nekk ci kawam, mihaadan ñu def ko mu dem tàllal, ñu def ko mu dem lal, suuf si tàlli ñadd ñuy dox ci kaw di naagar ñaagar yi di dox suñu soxla, oto yi di ci daw, yeneen di ci daw, ñu ciy bay di ci def leneen ak leneen. Xanaa du ñun Yàlla noo ko def? Wa xanaa du ñun ñoo sàkk aljibaala doj ya, aw taadan ñu def ko mu di daaju, ñu roof ko ci suuf mu dëgëral suuf si ba suuf si du màbb. Bu du woon loolu, bu suuf si wëndeeloo rek suuf si day tasaaroo, day màbb, waaye doj yi ñu roof ci suuf moo dëgëral suuf si ba suuf si du màbb benn yoon. Yàlla ne xanaa du ñun ñoo ko def? Ah kay noo ko def. Istifhaamu taqriir la, day laaj waaye day saxal. Yàlla nee na yéen nit ñi, wa xalaqnaakum, ñun Yàlla noo leen bind, azwaajan, ngeen mbirum nekkam ngeen nekk di ay xeet, góor jigéen. Yàlla nee na kooku ñun la, nun noo leen sàkk def leen góor ak jigéen. Lépp day wane ni dekki mën naa am, te dina am. Noo leen bind azwaajan, ngeen nekk ay xeet, góor ak jigéen. Wajaal naa, ñun Yàlla noo sàkk, noo def nawmakum, seen nelaw yi ngeen di nelaw ci guddi gi, subaatan, muy heure noppalukaay, ngeen ca noppal seeni yaram. Bu guddi amul woon, lëndëm googu am, lii upp di upp, nelaw du mën a am, te su nelaw amul noppalu du mën a am. Kon fii xamal na la ni ñàkk a nelaw mën na sax rey nit, ndax day joxe stress.
Te stress bi gën a garaaw nag mooy stress boo xam ne dafa jóge ci ñàkk a nelaw. Wajaal naa nawmakum subaatan. Yàlla nee na wajaal naa ñun Yàlla noo sàkk al-layla guddi ga libaasan, ñu def ko mu di seenu suturukaay. Libaasan ñu def ko mel na lu ngeen di sàngoo la, ndax lëndëm gi mu lëndëm ngeen di ca nekk. Waykat ba wax na ko, nee na guddi su jekki woon jekki ba yàgg mu nekk bëccëg, kon sax da ngay waaru. Waaw, Yàlla nag nee na guddi gi maa ko sàkk, def ko muy sutura, ngeen di ci jaamu Yàlla di ko nëbb, kenn du ko gis muy sutura. Ngeen di ci juum, génn di def ay njuumte, kenn du ko yëg ndax guddi gi. Yàlla nee na kooku man maa ko def. Su neexoon Yàlla du nu ko defal, day bàyyi lépp di leer, lu waaye def mu ne fàng fàngaaral. Waaye Yàlla nee na man maa def guddi gi muy sutura. Kon nag li nga ci mën a dégg mooy soo gisoon tey sab xarit, bu ko ni yow de sa xarit gis naa ko bërki biig ci barab sàngam. Waaw, ndax guddi gi wa jaal naa layla libaasan, xamoo lu tax mu jekk ba guddi muy doxe, la muy dox moom moo ko xam. Bokk na ci mbaadoo la nga gis nit nga ne ko eh yow de biig tase na ak sa jabar ji. Bu dee ko Muusa mu ree ne la waaw waaw man de ne woon na day génn kay, foo taseeg moom nga naan ko ca boonu koñu kër kabaas yi, moom fit wa day naaw, danaan kii lu ko yóbbu kër kabaas yi heure boobu. Fekk na boo demee soxna si jàmm dong lay doxi. Wala nga ne ko yow da waay bii gi sa jëkkër ji tase na ak moom ca booru Algérie, yaa ngay def musiba. Bul fàtte ne wa jaal naa layla libaasan. Comme Yàlla situé ni guddi gi pour sutura, def naa ko muy sutura ci yéen. Sutura soosu bu ko wuññi, yow mi dox guddi ba taseeg nit, bul wuññi sutura sa, bàyyil rek. Ak di gis nit guddi muy dox nga koy feeñ naan ko eh asalaamaaleykum, sa waay looy dox heure bi? Mun la li ngay dox heure bi rek. Looy dox heure bi? Dala naan li ngay dox heure bi rek laay dox. Wax ji jeex. Moo tax bul romb kenn di ko wóorlu. Yonent bi mas na taxaw ak soxnaam guddi, am ko ko romb, xool ko, xoolaat ko, mu woo ko ba mu ñëw, ni ko diw na nga def, mu nuyoog moom, mu ni ko kii sama soxna la, diw la. Noppal na ko. Kon nag yooyu yëpp dañ cee jële ni Yàlla ni muy waxe war nañ cee am luñ ci jàngat. Mu ne wajaal naa ñun Yàlla noo sàkk annahaara bëccëg ba maashan, ñu def ko muy waxtu wu ñuy wute lu ñuy dunde. Kon nag Yàlla ne bëccëg bi du pour caayin, du pour toog ci keppaar gi caayin ataaya, nan caayin naan ataaya. Léeg-léeg nga gis ñu teg baraada bi ca keppaar ga, ñun dañ ko daan def naan na jolli waay, bu nu lalee toog, man ak ñoom Racine ak ñoom sëñ Moustapha ak ñun ñëpp ñu teg di ataaya. Su ko defee naan na jolli, paa bi duñ romb di ree rek. Ah, su ko defee mu ne da ngeen ko masa ba. Waaye ba nu demee ba soxla yi sëkkatal, soxna yi sëkkatal, danoo daw wacc fa baraada. Ndekete yu bëccëg du pour loolu. Ndeke bëccëg du pour grand place, grand place. Ndekete yoo bëccëg du pour dem ca damyee ba rek di damyee ba wàcc jot nga dem wàcc. Ndekete yoo bëccëg du pour loolu. Ndekete yoo bëccëg moom daal du dem koo seeti tey rek boo liggéey nga seeti ka ca des. Ndeke bëccëg pour liggéey la. Man xaw ma ko woon. Ndekete yoo wa jaal naa nahaara maashan. Yàlla nee na bëccëg bi maa leen koo defal pour ngeen di dem di liggéey yi, di wuti lu ngeen dunde. Wa banay naa ñun Yàlla ñoo tabax fawqakum tiim leen sab'an juróom-ñaar ci asamaan shidaadan yu tal yoo xamante ni bii ni asamaan ci kaw asamaan, asamaan bu jeex am benn distance, beneen asamaan bi ñëw. Waaye nag shidaadan nekkul di loo xam ni lu eef la, lu talatal la.
Wajaal naa ñun Yàlla noo sàkk def ca asamaan sa siraajan ab kandiya wa haajan buy takkaa kon. Kandiya mooy làmp ci olof, làmp mooy làmp. Yàlla nee na ñoo jël ci asamaan si def fab làmp bu leen wa haajan boo xam ne day tàkk di leen leeralal, te mooy jant bi. Xoolal jant bi su amul woon, xoolal jant bi ni ko Yàlla sàkke. Loolu lépp di ay xéewal yi wane ni Yàlla moo nu ko defal, waaye day wane ni dekki am. Yàlla ne waan sal naa noo wàccee ñun Yàlla maa an am ndox sajjaajan buy sotteewaa koon minal mosiraati, ñu jële ko ca niir ya. Yàlla nee na ñun Yàlla nooy ki nga xam ne noo sàkk ay niir togg ci ndox ba mu fees del, ñu jox ndigal malaayika muy xajji niir yi, niir yi di taw fu Yàlla bëgg ndox ma dem fa, malaaka yi xàjj mu jëm fa, mu taw ba mu tooy te du ngeen ci am benn problème. Yàlla nee na kooku kenn defu ko ku dul noonu. Aleykum salaam. Li nuxrija ngir nañu génnee bii ca ndaw ca taw boobee. Yàlla nee na noo ko taw dañ caa bëgg a génne xabban am pepp, pepp mu ngeen di lekk, wa nabaatan ak gàncax goo xam ne du ngeen ko lekk waaye seeni jur dana ko lekk, ca kanam lay leer. Wa jannaatin, Yàlla ne noo ci ñoral ay tool alfaafan yu sëq lipp. Kon kay inna yawmal fasli, naka bisu teqalikoo ba nga xam ni jaam ñi ci la ñuy teqalikoo, Yàlla réglé leen. Kaana nekk na bis boobu miiqaatan di bis bu ñuy jàppal waxtu, waxtu woo xam ne su ñëwee du faussé. Bis ba mooy ban? Yow ma mooy bis ba nga xam ne yun faxu def na ëf fi suuri ci gutt ba, fa taatoo na ngeen dikk jële jóge seen biiri bàmmeel di palaj palaji afwaajan mbirum nekkam ngeen di ay mbooloo yu wuute. Dekki ñépp dekki jóge ci bàmmeel yi comme te kat gis nga li nit ñi dul xalaat, doomu gerte boo ko yoree ni dee na wala deewul, boo ko suulee suuloo ko, ah soo ko suulee bu tawee ci kaw bu génnee noonu muy génne ngay boot say loxo di wër naan sama tool bi sax na, tool baa nga lay fàttali ni noonu doom bi deewee woon ñu ji ko mu génnaat sax noonu, noonu ngay saxewaat, noonu ngay génnewaat sa biir bàmmeel sa kanamu borom. Kon nag sa xaayu tool bi warulaa tax a bew, ndax tool bi am na lu muy wax ak yow. Yàlla ne wow keroogee wow fu taati wu béef asamaaw asamaan, malaaka yi di wàcc, fa kaanat nekk asamaan abwaaban di ay bunti bunt. Keroog yowmal xiyaam fu ne malaaka yi jaar fa di cëppeelu. Wa suyireti doxleef aljibaalu doj ya, doj ya buuse jóge seen place ya ñu nekkoon. Fa kaanat nekk doj ya saraaban mel na njënux, saraaban di poussière. Yàlla ne inna jahannama naka safara jahannama kaana nekk na keroog mirsaadan di barab bu ñuy fugloo, di barabu tërlukaay li taaqiina ñeel way bew ñi, maaban dellukaay la li taaxina ñeel bewkat ñi nga xam ne ñoo bew mooy yéefari, laabisiina mbirum nekkam ñuy way sax dakk fiihaa ca biir safara ahqaaban ay jamono yu yàgg, laay soo xoona duñu mos fiihaa ca biir safara bardan sedd buy tax ñu nelaw, wala sharaaban du jéege ni naan gu neex ca biir safara, illaa xamiman lu dul ndox mu tàng jër, wa xassaaxan ak dëtti wànjar yuy jóge ca ñay lakk ca safara fa muy rogalaat, bu ñu xiifee fa la ñuy dem takk ca dëtt ja dëttam naan mu tàng jër. Yàlla ni loolu jasaan mbirum nekk mu di pay wifaaqan gu dëppoog lañ doon def, jasaan wifaaqan pay gi goo loolu leen Yàlla faye te mooy dem safara di naan ndox mu tàng di lekk ci dëtti wànjar ja. Yàlla nee na loolu moo tolloog la nga xam ne moom lañ leen war a fay.
Jasaan pay la goo xam ne wi faaxan dafa normal, dafa dëppoog lañ doon def. Xanaa xamoo ni bàkkaar bu gën a rëy weddi Yàlla amul, am na ci kaw suuf. Bàkkaar bu gën a rëy weddi Yàlla amul ci kaw suuf. Ah, walla boog man xaw ma bàkkaar bu gën a rëy weddi Yàlla amul ci kaw suuf, waaye mbugal mu gën a metti dem safara amul ci kaw suuf. Moo tax Yàlla ni safara gi ma leen yóbbu dama leen a fay seen bor, dafa dëppoog li nga xam ne moom lañ jëfoon, te mooy weddi gi ñu ma weddi woon. Moo tax mu ne jasaan wifaaqan. Innahum naka ñoom nooñu dem safara, kaanoo nekkoon nañu laayar joona doon bañay ragal xisaaban bi su réglé boobu. Laayar joona ñoom ragaluñu woon xisaaban ku leen réglé ci bis boobu, ndax lan? Mooy gëmuñu woon dekki, looloo leen jural lu leen dal. Wa kazzaboo weddi nañu fii ci àddina bi ayaatinaa ci sunu aaye di alquran kizaaban ak weddi. Dañoo weddi alquran weddi gu wér a wér. Yàlla ne kullu shay'in, jépp jëf ju mën a doon ci ñoom ñi jëf ak ña ko jëf ak waxtu woon ko jëfe ak la tax ñu jëf ko nan ko jëfe, ahsaynaahu, Yàlla nee na takk nañ lépp kitaaban, ñu bind ko cib téere, bind ko ca lawhul mahfuus. Bu keroogee bu ñu taxawee ci kanamu seen borom, Yàlla ni fa sooxoo mos leen, mos leen seen pay googu tey, falan nazidakum, duñ leen dolli tey, illaa asaaban, lu dul mbugal ci kaw mbugal. Tey amul dara lu ngeen fi jële lu dul mbugal ci kaw mbugal. Wax ja jeex, mu jëlaat wax ji jëm ci ñi nga xam ne ñooy ñi texeñ, mu ni inna lil muttaqina, naka aji nekk la di ñeel ñi ragal Yàlla, mafazan rawuwaay, mafazan barabu texe, ca mooy ca àjjana. Te ñoom ñooñu buñ nekkee àjjana, nekk na ca àjjana xadaa'iqa, ay tool, tooli sardin, wa anaaban ak fonson raisin, raisin yu bare, raisin ay xeet la, raisin ay xeet la, moo tax mu ne wa anaaban wa kawaa'iba ak ay jongama, ay xiig, mooy ay jànq ña nga ca àjjana, atraaban yu di ak maas, nga xam ni ñoom ñépp moins de 33 ans la ñuy am. Ah, atraaban wa kaasan, àjjana texe ga ñeel na leen, waaye kaas ak i kaas dihaa xan yu fees dell ak sàngara. Laa yasmawna, du ñu dégg ñoom ñi nekk àjjana, fiihaa ci biir àjjana duñ fa dégg laxwan ak mbóosóor, waxi mbóosóor, waxi neen, wala kizaaban, duñ fa dégg itam fen, duñ fa dégg lu dul dëgg. Kon gaa yi, lu ngeen dégg ci wax ji, xam ngeen ni kay kon jotaay ñaar yee koy yàq: waxi mbóosóor, waxi caaxaan ak fen. Am na ñoo xam ni nag jotaay bi ñuy dem doyewul leen fa dara lu dul fen. Ñu baal ma ci waxin, maanaam loolu mooy am na ñoo xam ni comédie lañ leen di doyee ci jotaay, wax nettali loo xam ne lu reeloo nit ñi rek, doo xool dëgg la, doo xam. Ah, am na benn waay, benn jour ñu dem benn ngénte, ñu toog fa, am ku nekkee maye ba yàgg, sunu benn waay daane ñun dey, man day li ma gisoon sunu dëkk daaw musuma koo gis fenn. Ñu la mu ne benn waay daal moo doon dem war gëléemam di jëm benn programme, benn xew. Bi mu ñëwee nag ba dugg suñu toolu gerte yi, soxla boppam, maanaam war a tuur ndox daal ci waxin, mu wàcc rek, fi mu jàddee di tuur ndox rek nekk gëléem gi réer na ci biir gerte gi. Moom daal ñu wër wër kenn gisu ko. Xam nga kañ la gëléem gi feeñ? Gaa yi ni ko dee, mu ni ba ñuy deqi. Moom daal dañuy déqi rek ba yem ci gëléem gi.
Gaa yi ku ne sëgg, man leen kub bi moom booy ba ngeen jox ko. Googu gerte moom ah màgg na de. Ma ne xawma lu koy déqi de googu gerte. Moo tax léegi nag wax yooyu la ñuy bañ. Gis nga Yàlla nee na àjjana amul waxu caaxaan, amul fen. Kon fen day yàq jotaay. Ndax fen li tax mu yàq jotaay, boo toogee ca place bi fen wax fi lu du dëgg, am na ñu fi nekk ñoo xam ne lu ñu dégg gëm ko. Suñ ko jëlee defe ni dëgg la, dañuy dem jëfandikoo ko wala ñu dem wax ko keneen ak keneen, doxe neneen ak neneen. Loolu la ñuy bañ. Àjjana nag xam nga fee Yàlla dañ jasaan wi faa xam nee na tey jii ñi dem àjjana jasaan mbirum nekkam dafa nekk di pay min rabbika gu tukkee ci sa ngëneelal borom, ataa an mbirum nekk mu di may xisaaban may yu bare lool, loolu leen yóbbu àjjana. Déggu leen de, fee dañu woon jasaan wi faaxan, dañ leen a fay fay bu dëppook seen jëf. Fii mu ni jasaan min rabbika xataa an xisaaba. Kon wax na la ni àjjana kenn liggéeyu lu ko lu la fa yóbbu, mais ci sa ngëneelal borom nga fay deme, mais liggéeyu lu la fa yóbbu. Pourtant mënoon na ni jasaan wi faaxan yóbbu nañ leen àjjana pour mu nekk pay goo xam dafa dëppook la ñuy def. Mais Alxuraan ni muy waxee bi mu la ne fa leen ni ñi leen safara moom wax nañ ni Yàlla yéenewu ko kenn. Jasaan wi faaxan mooy Yàlla yéenewul kenn safara. Képp ku dem safara sa jëfa la fa yóbbu ci maanuk sunu borom, waaye sunu borom yéenewu la safara. Mais comme yóbbu na la safara mun leen jasaan wi faaxan, dañ leen a fay rek lañ doon def de, wax dëgg Yàlla yéenewuñ leen ko. Fee nag mu ni jasaan min rabbika ataan xisaaba, yóbbu nañ leen àjjana ci sa ngëneelu sa borom yow yonente bi, muy ak may di may yu yaatoo yaatu, di yërmande yu làmb, yërmande yu yaatu yu bàyyi ko ci sa borom. Sunu borom boobu nga xam ni rabbi samaawaati mooy borom asamaan, wal ardi mooy borom suuf. Arrahmaani kooku mooy am yërmande àddina ak gu àllaaxira, mooy borom asamaan ak suuf, wa maa baynahuma ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf. Laa yamlikuuna du ngeen man yéen mbindéef yi xitaaban ak waxante minhu gu tukkee ci sunu borom. Kenn du mën a gis sa borom bay sànnanteeg moom ay kàddu ndax ragal ko. Yow ma mooy bis ba nga xam ne yaqumu dana taxaw ar ruuhu sayyidina Jibril wal malaikatu ak malaaka yi saffan mbirum nekkam ñuy sàppe. Gis nga mu ne ruuxu jiital ko ba pare ne al malaikatu te malaaka yi Jibril bokku ci, mu situé Jibril ba pare situé malaaka yi, muy atful am baadal xaas. Bu ni woon fële mu ne tànnasalul malaikatu wa ruuxu, muy atful xaas baadal am. Yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan, malaaka yi mbirum nekkam ñuy ay sàppe. Laa yatakallamuuna duñu wax illaa man lu dul ka nga xam ne asina digal na ak wax arrahmaanu bur Yàlla la ñeel ko, waxaala mu waxit su dee wax sawaaban waxu njub. Saalika bés boobu lii ma wax téere boobu al yawmu saalika Yàlla ni loolu le al yawmu tey alxaq mooy dëgg gañ leen doon wax te mooy taxawaay yawmal qiyaam. Fa man saa képp koo xam neex na ko ittaxasa na jàpp maaban delluwaay ilaa rabbihi mujj gu jëm ca boroomam. Ku mu neex ci yéen na tànn yoon wu jëm ci Yàlla. Inaa naka ñun ansarnaakum waar nañ leen yéen yéefari asaaban mbugal, wax nañ leen mbugal xariban bu jege lool te mooy yawmal xiyaam. Dégg nga yow ma mooy bis ba nga xam ne yansuru dana xool almaru camsa maa xaddama lam jiitaloon ya daaw ñaari loxaam la sa ñaari loxo jiitaloon ci jëf dañu ko xool. Yàlla bu ne ñaari loxo jut yéege ni loxo doo nga jëf, waaye wax naa leen ba tàyyi ñi li tax muy firi loxo di tudd loxo mooy lépp lu doomu aadama jëf loxo mucc ca. Boo demee ba àgg lu kuy laal la ngay jël, bu dee sàcc bee kuy luy jël du loxo, bu dee leneen ak ku koy jël du loxo, bu dee lu ñuy bañ ku ko laal ku koy laal du loxo. Kon nag loxaa ëpp ci jëf yi, moo tax mu ne maa qaddamat yaddaahu. Doomu aadama bu nekk da ngay gis la nga xam ne say jëf jiitaloon nga ko fa. Bu keroogee wa yàqoolu day wax alkaafir yéefari ni yàllay te nii yelloonte niin tey, yàllay te nii yelloonte ñun tey, kuntu yelloonte koon man Kuntu ma nekk turaaban di suuf. Yéefar bu nekk bu dekk amee danaan ak a neexoon tey ma nekk di suuf, nga xam ni kenn du ma réglé. Kooku da xelam dalatul. Àjjana ni mu neexe, noos nga fa nekk, yow nga daal di tëb rek ni ak a neexoon ma nekk suuf, kon xam nga fa nga jëm. Suuratu Naasi'aati Màkka la wàcc, aayam ya 40 laaya la ak 6. Bismillaahi rahmaani rahim. Yàlla nee na wan naasi'aati, maa ngi giñ ci way gëf ña, way fiq ña, xarfan ak fiq. Loolu mooy lan? Mooy Yàlla nee na maa ngi giñ ci malaaka yi nga xam ni ñooy jëli ruuxu yéefari. Su ñuy jëli ruuxu yéefari dañ koy bif. Wala déggu leen, kenn du leen, dañ koy bif, dañ koy fiq mu génn. Yàlla ni maa ngi giñ ci malaaka yi nga xam ni ñooy jëli ruuxu yéefar yi di ko bif ak bif. Wan naashitaat, maa ngi giñ ca malaaka ya nga xam ne way nocci lañu, nasan ak nocci. Mooy malaaka yi nga xam ni ñooy jëli ruuxu jullit ñi. Ruuxu jullit bu dee dee du fi, kenn du ko féq, moo tax day nelaw rek ba wuy ji boromam, ndax dañ koy nocci ndànk di ko wan yu rafet yi ca àjjana, mu di ko xool, malaaka yi sànce, xóorul ay nii sànce, mu jàkkaarloog ñoom di ca inspiré wu, di xool ak a xalaat, ñu rocci nduugi ndànk du ko yëg. Ma Yàlla ni maa ngi giñ ca malaaka yooyu. Mu ne wan naashitaati, maa ngi giñ ca way nocci ña, nastan ak nocci. Wa saabixaati, maa ngi giñ ca malaaka yi jóge asamaan di cëppeelu ci suuf, sappaan ak cëppeelu ak féey. Féey la ko firee, waaye malaaka yi nga xam ne ñooy kuréel, ñoom la Yàlla di yabal ñuy dox kuréel yi. Was fa saabiqaat, maa ngi giñ ca malaaka ya nga xam ne ñooy jëkkante jiitu, sabqan ak jiitu, maanaam ñi nga xam ne ñooy rëgët, ñooy màng roowu jullit ñu yóbbu leen àjjana. Maa ngi giñ ca malaaka yooyu. Fal mu dabbiraati, maa ngi giñ ca malaaka ya nga xam ne ñooy settantal amran mbir mu mën a doon. Yow ma mooy bis ba nga xam ne, yow ma bis ba nga xam ne tarjufu dana rëg-rëgi, a raajifatu aji rëg-rëgi jëm ca ëf bu njëkk ba, bu ñu ëffee gutt bi, suuf si yëngu, àddina tukki. Waaye tat ba waxa dana ca topp arraadifatu aji topp ja, mooy ëf ëfug ñaareel bu duggaat. Keroog Yàlla nee na keroog maa ngi giñ ni da nga gis xuloobun, am na xol yoo xam ne yow may sin keroog waajifatun dañuy jàq. Da nga gis bis boobu, da nga gis, maa ngi giñ ni da nga gis ñoo am na am ñoo xam ni seeni xol day jàq, day tiit. Absaaruha, da nga gis ñooñu seen gët ya, seen gis ya, xaashiatun di aji torox, ndax bañ jàkkaarloog fañ jëm te mooy mbugal ma. Keroog ñoom ñooñu buñ jàkkaarloo mbugal ma, ñoom ña weddi woon dekki, yàqooloona dañuy wax naan a inna moo ndox ñun lamar doodoona daañu delloo fil xaafirati fañ bàyyi koo woon, ndax dañu delluwaat ñuy dundaat waay. A isaa kunna moo ndax ndeem nekk nañu isaa man di ay yax naxiratan yu furux yu funux, suñu demee ba nekk yax yu funux, ndax daanu delloowaat ñu nekkaat dekki nekkaat ay nit waay. Xaaloo ñu ne ah tilka bu dee dekki am na day isan, kon bu ñu dekkee karratun dekki lay doon, dellu lay doon goo xam ne xaasiratun amul benn tuyaa, amul benn bénéfice, xaasiratun pertement rek lay doon. Yàlla ne fa innama hiya, xam leen ni dekki googu dellu googu sajratun ëf lay doon rek, waahidatun gu di genn. Yàlla day ëf lu gutt bi ñu ëf ko rek, ñépp daani jommet jowet daani dekki taxaw ci seen kanamu borom. Fa isan am te kon hum ñoom bu dekki amee bi saahirati dañuy fog, ñépp dañuy taxaw ci kanamu sunu boroom ndax ñàkk a nelaw guddi. Ku fog mooy nelaw dafa am ndax tiit. Yàlla ne xalaa taaka xanaa dikkalu la, dikkal na la kay hadiisu Muusa, waxtaanu yonent Yàlla Muusa wa, wax nañ la ko ci alxuraan.
Is jamono ba nga xam ne naa daa woona ko rabbuhu boroom wa boroomam ba bil waadi ca xurwa almuxaddasi, xurwa de wu ñu sellal, Tuwaa moo diw turam. Lan lañu wax Muusaa bañ ko woowee? Dañ ko ne idhab, demal, ilaa Firawna, ca Firawna, innahu, na ko Firawna mii ñu la yabal nag, taxaa, ku bew la, ku jéggi dayo la ci kéefër. Faxul, na nga wax ni ko hal laka, moo ndax doo kaay, ndax duma la woo, ilaa an tazakka, jëm ci nga sellal sa ngëm te bàyyi bokkaale gi, waaye nga seede ni kenn du buur ku dul Yàlla. Loolu la Firawna wax Muusaa, loolu la Muusaa wax Firawna. Wa ahdiyaka, Muusaa ne ko xanaa doo kaay ma orienté la, ilaa rabbika, jëmee la ci sa yoonu boroom, fa tax saa nga ragal ko. Fa araahu, Muusaa wan na Firawna al aayata, kaawteef yi, al kubra ya di aji rëy, muy juróom-ñeenti kéemaan ya ngeen jàngoon ca kaw. Waaye teewul lu mu ko ko wan wan, teewul fa kasaba, dafa weddi Muusaa, wa asaa, mu continuer ca mooy Yàlla ga, su ma adbara, mu wan ginnaaw ngëm Yàlla ga, yasaa, mu continuer di doxu caay-caay ci kaw suuf. Fa xasara, mu fang jabar yépp, dajale leen jabar yépp, fa naadaa, mu woote, fa xaala, mun leen ana man mii di Firawna, rabbukum, maay seen boroom, al ala, ba di aji kawe, maay seen Yàlla. Waaye Yàlla nee na fa axasahu, jàpp na ko, alak na ko, allahu Yàlla, nakaala, ca mbugal ma, al axirata, ba di aji mujj, wal ula, mu boole ko mbugal mu jëkk ma. Maanaam ba mu ne maa alimtu lakum min ilahin xayri, mooy mbugal ma ko ca ba mu waxee loolu, Yàlla mbugal na ko ca. Mu waxaat ana rabbukumul ala, geneen mbugal door a ñëwati. Lépp di ay mbugal yu tegaloo. Yàlla ni inna fi saalika, naka nekk na ci lii ma wax lépp, la ibratan, ak waaru, li man ñeel képp koo xam ne yaxsha, dafa nam ma ragal Yàlla. Yàlla nee na ku nam ma ragal Yàlla day, wax dëgg Yàlla, yii ñu fi wax yépp war na laa tax nga mën a ragal sa borom. Dara taxul Yàlla di nettali histoire yi lu dul rek bëgg ñun ñu ragal ko, bëgg ñun ñu bàyyi ko xel. Yàlla ni yéen yéefar yi, a antum, moo ndax yéen ñi weddi dekki, asadu, yéen a gën a tar xalxan ak bind, ami samaa, wala asamaan moo gën a metti bind? Lu ngeen teg? Waaw, asamaan soosu banaa, tabax na ko sunu boroom, rafaa, mu yëkkati, samkaha, téegam ma mu tiim leen, fa sawaaha, mu yemale ko. Amoo benn sikk booy gis ci asamaan. Doo dox ba gis fa asamaan si gëll góos yi gën a suufe, wala nga dem fu mu gën a kawee, dafa maase fi ko Yàlla teg. Surtout asamaan bu njëkk bi, bu yéegoon sebre mbaa mu gën koo wàcc, bu ko yéegee lu tol na xasab, tàngoor rey nu, sedd rey nu, su ko wàccee ci suuf lu tol na xasab, tàngoor rey nu. Moo tax fa sawaaha wa axtasa, mu tàbbal ca bëccëg ga, laylaha, guddeem ga, wa axraja, mu génne ci guddi ga, duhaaha, bëccëgam ga. Wala da suusa baada saalika, gannaaw ba Yàlla defee loolu lépp, daxaaha, daa xaj suuf si ni ko tàlli, suuf si tàlli benn yoon. Axraja, Yàlla génnee na ca suusa, axraja, Yàlla génnee na, minhaa, ca suusa, maa aha, ndoxam ma. Yàlla def suuf si am ay yooni ndox, nga bëtt fii mu weex tàll, nga bëtt fee ndox ma xonq, nga bëtt fee ndox ma mel neneen, mais saf xorom, mais neex, mais yomba fóote, mais yomba naan, yépp di ay ndox. Axraja minha maaha wa maraaha. Yàlla nee na maa génnee ci suuf soosu barab bu ngeen di sàmme, wa maraaha, ak bërluwaay ba. Maanaam taw bi ci la Yàlla génnee lu nuy dunde, ci la génnee lu gàtt yi dunde. Wa maraaha mooy gàtt yi, danañ ko jàng ci kanam. Wal jibaala, Yàlla doj ya, arsaaha, wal jibaala, doj ya, arsaaha, Yàllaa ko samp ci suuf ba mu dëgër. Mataa an, mbirum nekk muy xéewal, làkkum, ñeel leen, wali an'aamikum, ak seenu jur. Yàlla neen taw ba maa ko wàcce muy xéewal ci yéen, waaye dem ngeen ba yàgg ma jéppi leen jéppi goo xam ne su dul woon jur gi nga xam ne ci dañuy lekk ci ñax mi, war di naan ca ndox ma, jéppi naa leen jéppi goo xam ne genn xootu ndox dootuma ko wàcce bu dul woon a jur gi. Waaye dañu lakum wali an'aamikum, lakum wali an'aamikum. Yàlla nee na taw baa ngoog, lakum, Ngeen di ci ñoral di lekk wala anaamikum ak seenu jur. Wax naa leen ko fi ba tàyyi, dugub ji làkkum mooy bàyyi ngeen dugub ji mu ñor, nga góob ko, yóbbu dugub ji ca àll ba, yóbbu dugub ji ca kër ga, bojj ko, bàyyi xetax bi ca dàgga ja. Boo xiifee bojji lekk, xar wi ak nag wi bu ñu xiifee dem ca dàgga ja lekk ca xetax. Gerte gi ñu bay ko, déqi ko, làpp ko, andi ko ci kër gi, jël gerte gi di yëy, jël gerte gi di jaay di dunde, jël gerte gi di segal diwlin gi, jël ngooñ ma teg ko ca gannaaw di jox xar yeeg bëy yeeg fas yi ko bayoon ñuy lekk. Mooy mataan lakum wali an'aamikum. Waaye nag am na ci ñoo xam ne dañoo goree di, dañuy jël fas wi baye ko, jiyee fas wi, baye fas wi, roñe ngooñ ci fas wi, roñ gerte gi ci fas wi, takk fas wi teg ci gerte gi yóbbu ko Louga jaay ko fa, takk jënd ci ceeb ak lu la neex fu safaat ci fas wi indiwaat ca kër ga, wala tibb ca ngooñ ma jox ko. Déedéet, nga dem boobi jox fas wi, takkaat fas wi, jël ngooñ ma moomoon teg ko ca fas wi, dem jaayi ko, jëndaat ca la la neex, safaat ko ca fas wa, indiwaat, continué waat mboob ma. Bu nawet ñëwee ba nawet jublu si, nga jox ko ay kilo yi dugub yu néew pour mu mën laa bayal. Bu ñoree nga delloowaat ko ca. Yàlla ne waa baax na, pourtant du woon loolu, mataan lakum wa li an'amikum. Lenn li yéen a ko moomoon, lenn li seenu jur. Lekk ngeen li ngeen moom, fekk li jur gi moom it ngeen di ko lekk. Yàlla ne kon barke dootuma ko def ci li ngeen di bay. Léegi xoolal ku daan bay juróomi bërigo, 10 bërigo lay bay, te la bëri juróomi bërigo yi doon ñoral, 10 bërigo yi du ko ñoral. Kañ ngeen gëj a gis am sàqum dugub? Pourtant suuf saa ngi fi de, sa ko daan ñoral, ndox ma ko daan ñoral mi ngi wàcc, nit ñi ko daan bay ñi ngi fi, tool yeen ko daan bayee ñi ngi fi, waaye ana dugub ja? At mu nekk ñu dégg ñu ni ay su amaatoon waame, suñu amaatoon beneen waame, kon mbay mi dana yegg. Yàlla ne li leen ko def mi ngi ci yéen. Ñaata fasi saret ngay gis ñu sëf ngooñ di ko jaay? Ah, bare na. Te léeg-léeg nga gis fas wu sëf ngooñ, mu leer na la ni fas wii moo gën a yittewoo ngooñ mi fas yéen koy jëndal, ndax day ràgg sonn, ñaq toy xëj, di àq boo xam ni kenn xamul fan lañ jëm ak moom. Kon nag nan suivre, nan respecté mataan lakum wa li an'amikum. Fa iza jaati, ndéem dikk na, attaamatu njuuma la, alkubra la di aji mag, te mooy oofu guttu ñetteel ba, taxawaay yawmal qiyaam daa di taxaw. Su keroogee yawma mooy bis ba nga xam ne yatasakkaru, dana fàttaliku, al insaanu doomu aadama, maa saa lépp lu mu defoon ci àddina, ci yiw la wala ci safaan la. Wa burisati génneef ba mu ni fang aljahimu safara jahim ngir lakke li man ñeel képp koo xam ne yaraa mën na koo gis. Wa amaa man taxaa, ndaal waa ja nga xam ne dafa bew ba weddi Yàlla, wa aasara mu gënal alxayaata dund ga, adduna ga daa ji jege jeex, addina gënal ko lu nekk. Fa innal jahima, naka safara jahim, hiya moom safara woowu, almawa mooy tàppukaay waa jooju, waa ju saay-saay jooju, dara du këram, fenn du këram lu dul safara. Mu ni nag wa amaa man xaafa, ndaal ka nga xam ne dafa ragal maxaama rabbihi, taxawaayu borom ba yawmal qiyaam, wa nahaa mu tere an nafsa bakkan ba anil hawa ci bànneex, mu tere bakkanam bànneex, topp la ko Yàlla digal, moytu bànneex yi ko bakkan di laaj. Waa jooju fa innal jannata naka àjjana, hiya moom almawa mooy tàppuwaayam ba, fa lay nekk, nekk këram, Yàlla nañ ca Yàlla boole. Mu ni nag yéefar yi dañ ko daan laaj yonent bi bis bu set, ñu ne ko waaw, yow nga ne sa taxawaay yowmal xiyaam boobu moom kañ la? Seen bis boobu ngeen di wax, bisu yowmal xiyaam boobu, dekki googu ngeen di wax kañ la? Te xam nga lu tax ñu koy laaj? Du pour bëgg a xam de, mais pour sabotage la, pour weddi. Yàlla nag ni yonent bi bu ci sonn, yasalunaka daañu la laaj ñoom yéefari, ani saati ci taxawaay yowmal xiyaam, ayaana kañ, mursaaha lay tàbbisi, fii ma ana ci ban mbir, ana ci lan, anta min zikraha, Lan moo ci sa mbiru bopp loo ca mën a fàttali? Amul loo ca mën a wax. Ilaa rabbika, ci sa boroom, muntahaaha mooy daytalu xam nga. Xam kañ la moom sa boroom rek la nekk. Yow kay innama anta, xamal ne yow yonent bi, munsirun, xuppekat nga rek, waaraatekat nga. Man yaxsaaha, koo xam ne ragal na safara wa tax ak bis ba, yow nga fàttali ko ko, waar ko ca, lool rek nga mën. Ka annoom daanaka ñoom ñi koy laaj, yow ma bis ba nga xam ne yaraw naxaa, jàkkaarloo nañoo mbugal, jàkkaarloo nañoo yawmal qiyaam mbugal ma leen Yàlla dig, lam yalbasoo, day mel na saxuñu ci seen biir bàmmeel, ilaa asiyatan, lu dul benn ngoon, aw duhaaha, wala benn yoor yoor. Dañuy tiit ba day mel na àddina amuñu fi lu dul benn as waxtu su ndaw rek ci bëccëg wala benn yoor yoor. Suratu Abasa ngo. Abasa bii nag, aay yi ñu jëkk a jàng la tax mu wàcc. Dafa amoon benn silmaxa boo xam ni doomu nijaayu soxna Xadija la, doomu nijaayam la. Silmaxa ba ma nga tuddoon Abdullahi ibnu Ummi Maktum. Am benn jour nag yonent bi taxaw ak sangi Xuraysi yi. Sangi Xuraysi yi mooy Utbatu ibnu Rabiata ak Saybatu ibnu Rabiata ak Abu Jahlin ibnu Hisham ak Abbas ibnu Abdul Muttalib ak Umayatu ibnu Xalaf ak Walid ibnu Muxira. Ñii la yonent bi taxawoon, ñu ay ponkal yoo xam ne ay riisaar lañ, ñu am xaalis, am tur ci Màkk. Yonent bi di waxtaan ak ñoom, di leen dialogue pour bëgg ñu gëm. Mu dem nag ba mel na ñoom ñi ngi bëgg a gëm rek ci waxin rek, silmaxa bii di Abdullahi ibnu Ummi Maktum daal di fay romb, nuyoog yonent bi, yonent bi fay ko, dellu ca wax ja. Mu ni yonent bi: waaye jàngal ma, xamal ma xam-xam bi la Yàlla xamal. Jàngal ma waaye xamal ma ci xam-xam bi la Yàlla xamal. Di ko wax rek, yonent bi dégluwu ko, bàyyiwu ko xel, continuer rek ci ñi mu doon wax ndax bëggul ñu rëcc. Takkee gëm na ba noppi, ñii gëmaguñ. Waa ji nag daal di silmaxa gi mel na dafa xaw a yëg ni yonent bi daf ko xaw a suufeel, ndax moom comme yorul bët xamul li xew. Léegi nag yonent bi nee na teguma sama tànk ci kër ga, dañu dër ca kër ga rek, Jibril ni dër ne ko Yàlla nee na Abasa. Suuratu Abasa ngoo. Bismillaahi rahmaani, mu ne Abasa, ñëkkal na kanamam, aju na, aju na, aju. Naan diw dama ko nuyu mu may aju. Xoola ni mu respecté yonent bi, jaalu ci turam. Dana Abasa, aju na, ñëkkal na kanamam, watawalla, dëddu na. Lan moo tax? An la ko waral mooy jaahu, dikk na ci moom di wax ak moom, al a'ma, gumba ga, silmaxa ga, di Abdullahi ibnu Ummi Maktum. Ma ngay wax ak moom, nanguwu ko wuyu. Yàlla ni yonent bi: wa maa yudrika, lan moo la xamal ni la'allahu, mbas amaana moom mii di Abdullahi ibnu Maktum, yazakka, mu gën a sellal ak ngëm Yàllaam, aw yazakkaru, wala mu waaroo ca, fatan foo daal di koy jëriñ, asikra, waar ga nga ko waar. Lu la xamal ni lii mënu caa am. Moom kay man nga koo fàttali, man nga koo xamal woon lu mu xamul, ndax xam la bëgg. Man nga koo fàttali mu gën a waaru. Yàlla yedd ci yonent bi, mais du pour moom, pour ñun la. Kon kay daraja joo mën a am ak tolluwaay boo mën a xoolal, kii yonent la, yonent, yonent. Kii di ab silmax, te silmaxa gi mu nekk noonu amul lenn loo ko mën a ëppale lu dul gis. Du gëneel goo ko gën, du lenn. Maanaam dafa am manka ci ñàkk a gis. Kee di yonent mat sëkk ci tolluwaay. Yàlla ne ko lu tee, te moom li mu def lépp nag pour diine gën a sax la, pour diine gën a dëgër. Teewul Yàlla ne ko lu tee bi silmaxa bi di wax ak yow nga taxaw wuyu ko, lu tee nga wuyu ko. Kon loo mën a mën a rëy daraja, noo mën a toll, su la nit nee dama ni, da nga koo war ne ko ah, da nga koo war a jox nopp, war koo déglu. Bu dee xale da nga ko war a déglu, bu dee ku néew doole da nga ko war a déglu, bu dee ku amul xam-xam da nga ko war a déglu, comme bu dee ku am xam-xam da nga koy déglu, bu dee ku amul alal da nga ko war a déglu, comme bu dee ku am alal da nga koy déglu. Te gars yi ku ne la ñuy tuutal ba mu des boroomi dërëm.
Te dajeeg boroomi dërëm, dajeeg boroomi ngërëm a ko gën de. Dërëm yu àndut ak ngërëm, boroom ngërëm soxlawu ko. Dërëm yu àndut ak ngërëm, kii wut ngërëm soxlawu ko. Kon nag wax ak boroomi dërëm, wax ak boroomi ngërëm a ko gën. Léegi nag ñi ami dërëm du ñu wax ak lu dul boroomi dërëm. Kon nag ñi amul dërëm fu ñuy jëlee dërëm? Déggu leen. Ñi amul dërëm fu ñuy jëlee dërëm? Comme boroomi dërëm, boroomi dërëm rek lay waxal. Ñi am dërëm di gën a am dërëm rek, ñi amul dërëm du ñu wax ak boroomi dërëm. Kon fu ñuy jëlee dërëm? Waaye nag boroomi ngërëm daa ëpp sens boroomi dërëm, ndax day am ngërëm te am boroomi dërëm. Loolu mooy affaire bi. Loolu mooy affaire bi. Boroom ngërëm dafa ëpp sens boroomi dërëm, ndax day am ngërëm ba pare ami boroomi dërëm. Boroom ngërëm warut a yàkkamti dara. Boo xasee am ngërëm, foo toll la nga war a wuti ci dërëm dana la fekk. Boroomi dërëm dana la jox ci dërëm, boroomi ngërëm jox ci la ngërëm, nga boole dërëm ak ngërëm.
Xanaa kon lii mooy dëggal ni yonent bi bindul Alxuraan.
Bind ko.
Bu ko bindoon, duñ ko yedd, kon du ko ci def.
Du ko ci def. Loolu misaal la ci sëñ Mbay. Xam moom waa Tiwaawan la ñoom, macha Allah. Xam nga yonent bi ci dégg nañ ci fii ak maandoom, ak maandoom, parce que dalay war ne loi même su wàccee ci sa kaw da nga ko war a appliquer. Waaye daal lii daal war nañ cee xamoo yonent bi ima abidun wa sibyaanun yusallimuhum mumaasiun xayru xaqin ma ilayhi numi. Yonent bi ima un la, waaye way wee dis mu asaf tikkent bi. Ay jaam, ay jëbeer, wa abidun ak jaam yu góor, yusallimu, yonent bi da leen daan nuyu. Xale da koy nuyu, di war ci mbaam yi. Léeg-léeg ñu waree ko ci mbaam togg ko ci kanam, léeg-léeg moom mu war ci kanam togg keneen, léeg-léeg keneen war togg ko moom. Yonent bi daan kaf di ree, waaye mu maasiun xayru xaqin maa ilayhi numi. Biir kaf yi lu mu metti metti metti, yonent bi du ci wax lu dul dëgg. Kaf du ko tax mukk, la muy kafe noonu boo ko xoolee dëgg ju wér lay doon. Waaye nag war nañ cee jëli ni daal kilifa daal warul toll foo xam ne du wax ak ñi mu ëpp, ñi mu gën a kawe. Te sax gën a kawe gi wóoru laa, dañ koo yaakaar ci yow rek. Bu dee sëriñ la bu tëju, nit ñi di rang di ko daw di ko seeti, daa war a tijjeeku de. Ndax yow boo gisee 100 000 nit ci misaal, ñépp dagg ay paas, jël ay oto wut si la, nekkal la ñetti fan sab dëkk, dëkk bi fees dell. Soo jàppee ni 100 000 nit ñoon yaa leen gën, nax nga sa bopp, yaa nax sa bopp. Nekkal ku mën a doon, Yàlla indi na ci biir nit ñi ku la gën a baax ci Yàlla. Misaal ma saayir ba mooy soo leen dajale woon ñoom ñépp, laaj leen ci mbirum xam-xam, léegi nit wax la ca loo xamul woon yow mi ñu fekk si. Kon kay nit am na ca loo amul. Comme nit xam na ca loo xamul, d'accordal ni nit am na ci xam, am na ca loo amul. Waaye xoolal xew-xew yi am, ñaata ti junni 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 nit ñooy jël ay oto di fekki ay kilifa, di leen màggal, di leen jox seen cër. Ñetti fan ñu koy nekk yow di la jox seen cër ba mu jeex, ñépp ñibbi. Ñooy indil seen bopp seen añ, seen reer, seen café, seen ndékk, seen lépp. Yow nga toog fa nga toog, amul loo leen di jox yow. Ñoom kay ñoo la jox nga téye, gouvernement jox la nga téye, ñeneen jox la nga téye. Waaye loolu lépp garaawul. Xam nga garaaw garaaw bi fan la ne? Mooy nga jàpp ni ñi ñëw ñëpp yaa leen gën.
Munta nekk de. Yàlla ni waa maa man istaxnaa, ndaal ka nga xam ne dafa doyloo ci alalam, fa anta yow tasaddaa ngay dëddul lëhoo ñeel ko. Wa maa aleyka, lan moo la ñeel alaaya zakka? Yow moomu am alal rek dëddu wane gannaaw, lan moo la ñeel ba doo gëm? Waa maa man jaaka, ndaal ka nga xam dikke na la yasaa muy jëf-jëf ju baax, wa huwa moom yax saa muy ragal Yàlla, fa anta yow yonente bi tàllaaxa ngay jëllale anu bañ koo faale. Kàllaa du noonu de, innaha naka moom alxuraan ji taskiratan ak fàttali la, fa man saa kum neex nag sàkkaroo na ko fàttaliku, na ko na ca waaroo fii suufin ci téere. Fa man saa sàkkaroo, koo xam ne neex na ko na ca waaroo fii suufin ci téere mukarramatin yi di ñu teral, marfuwatin yi di ñu yëkkati, mutaharatin muy lu ñuy laabal, bi ay di safaratin mu nekk ci loxo malaaka yuy tukki waa kon yu yëg ci Yàllaa ko wàcc, kiraamin malaaka yu di tedd, bare ni di baax, malaaka yu baax yu topp Yàlla. Xutilal insaanu, xutila Yàlla na reyeef al insaanu doomu aadama bi, mooy doomu aadama Yàlla na dee, yéefari Yàlla nañu dee. Maa ana lan ak faraho moo ko weddiloo, wala boog xam naa ne daal buy weddeet maa ak faraho mbir mu rëy moo ko war a mën a weddiloo. Min ay say dafa war a xalaat moom mi weddi ci ban matière xalaxaw la ko Yàlla binde. Yàlla bind na ko mi nutfatin ci toqu manniyu, xalaxaw bind na ko moom sunu borom, fa qaddarahu mu nattale ko, su ma sàbbi la topp mu su ma yasara sàbbi la topp yoon wa muy génne ci biiru ndeyam, yasarahu Yàlla jàpp ndal ko ba ba muy juddu amul benn problème. Su ma topp amaatoo Yàlla rey la ko mu dee, fa aqbaroo Yàlla roblu ko ñu rob ko. Su ma topp kon comme foofu fépp jaar na fa, isaa saa waxtu ko neexe ansarahu dana ko dekkal. Kàllaa ci dëgg la maa yàq di doomu aadama yu bare muy yéefar matalul maa la nga xam ne amarahu digal na ko moom sunu borom. Fal yan su ne na xool al insaanu doomu aadama ilaa taami ca ñamam wa. Nee na doomu aadama bu waree waaru, bu ko waaru tëye na xool aw ñamam. Ñam wa mooy innaa naka ñun Yàlla sabab naa ñoo sotti almaa a ndox ma sabban ak sotti. Su ma sàqak naa ñu xar alarda suusa sàqan ak xar gàncax génn. Fan baat naa ñu saxal fiihaa ca suuf sa xabban pepp wa inaban ak resin wa xatban akum ñadd wa saytoonan ak diw wa naxlan ak tàndarma wa xadaaxee ak ay tool xuluban yu bare garab yu rankaloo wa faakihata ak ay fayteef wa abban ak mboob mataa an mu di yóbbal làkkum ñeel leen ngeen war koo lekk wala anaamikum ak seenub jur. Wala déggu leen ah Yàlla nee na man maa ko def, waaye lu tax Yàlla ni doomu aadama na xool aw ñamam? Démb li nga reere war nga cee waaroo. Ceeb buñ doon boo xam ne mësa ya ko doon roose ca Waalo, moo ko bay ca Waalo, moom nga booleeg jën wa Sàmba jàppe ca Caaroy géej ca géej, moom nga booleeg carotte ba Duudu doon roose ca Póotu, boole koog pataas ba mën lay doon bay ca Waalo, boole koog diw ga yoro bayoon muy gerte ñu segal ko ca Sonakos, xuluña ba nga xam ne Faatu Mataa ko roose woon ca kër mbir, boole koog jëxute bi nga xam ni Binta Saara ko roose woon ca tool mi ca kër ma faal. Yooyu yépp xoolal jóge yi ak ni mu fas, ni mu fecc koo ak ni mu wuutee, nga dajale lépp ci benn bool tiim di dank di lekk te xalaatoo. Xoolal kon Yàlla lu mu ne xool ko rek am na lu mu lay wan ci biir. Fal yansuli insaanu ila taamihi, war nga cee waaroo. Ceeb bi moom ngay dank rek di xàqataay di ree, jën wi Yàlla defal ko muy jën wu baax wu neex mu ñëw ci sa ndab, comme ni ma la ko waxee léegi, xuluñe bi, jeexute ji, basante bi, pataas bi, ñàmbi ji, netatu bi, ah xorom si bul fàtte ne ma nga gét ma nga gàndong la jóge xorom si. Dama lay jox misaal rek. Ah ak loree ji lépp nga boole ko, Mu saf ngay dank nag. Gejj gi nga ci def mooy jën wi jëkk a génnoon, jën wu tooy wi. Amaana sax bokkuñu fu ñu jógee. Man ngaa gis ñaari jëni yaaboy, fekk nga jënd bi ñaari jën yi nga boole ci ndab li di ko togg. Boo demee gii nga jóge géeju penku, gee jóge géeju soow, nga boole leen benn ndab. Suux wa ca géej wa ca jën wa, cey ku la xamaloon ni yow yaa koy añe. Yàlla nee na yooyu yépp war nga cee xalaat te bañ a topp neex-neex bi rek. Yàlla lu mu doon lu ne am na loo ko loo jàkkaar lool, yaa nga cay gis loo mën a respecté sa borom. Mais Yàlla lu mu la wan, yaa nga cay gis loo war a xeebe sa bopp. Ñaari bët yooyu ngay xoole. Boo ne jàkk mbir, war nga cee gis loo mën a nawee sa borom, delloo ko njukkal. Mais yaa ngay jàkkaarloog loo xam ni war nga caa xeeb sa bopp, xam ni doo dara. Mi ngi noonu. Fay saa jaati ndéem dikk naa saaxatu xaacu ga fu guttu ba ñaareel ba, yow ma mooy ba nga xam ne yafiru dana daw almaru cam sa min aqi ca mbokkam ma, wa ummi ak ndeyam ja, wa abi muy daw baayam ba, wa saahibati ak soxnaam sa, wa bani ak doomam ja. Keroog li tax ku ne di daw sa moroom mooy li ku limri in ñeel na cam su nekk minhum ci ñoom nit ñi yawma isin keroog shahnun mbir moo xam ni yux nii dana doy mu réglé ko. Kenn ku nekk e kii sama dooma bu ko laal nangam nangam, fii ci àddina la. Kee lu tax ngay laal sama jabar, fii ci àddina la. Sama baay lu tax nga koy wax nangam, sama baay ku ko tudd man ma dal sa kaw, fii ci àddina la. Fële doo faale sa baay, doo ko bëgg a gis. Sa baay du la bëgg a gis. Doo faale sa ndey, sa ndey du la bëgg a gis. Moo tax sunu góor gu mag ga waxoon naa ko ca gannaaw, yawma yafirru asirun min asiratihi wa ummihi wa abihi summa zawjaati kulli imri'in sha'nu yuxni saa fasayn xayru rasulika misbaahu dujaanaati. Mi ngi noonu. Yàlla ne wujjoon keroog, wujjoon am nay kanam yow may seen keroog yoo xam ne kanam yoo xam ne musfiratun day leer naññi, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Daahikatun am na kanam yoo xam ne dañuy ree, mustabsiratun kanam yu bég. Wa wujjoon waaye am nay kanam yow may seen keroog alayha day mel na daa tak ca kaw kanam nga xabaratun poussière, poussière boo xam ne tarhaquha muur na ko fataratun ak lëndëm. Ulaayka yooyu la gaay hum ñoom ñooñu seen kanam yi mel melokaan wu ñaawoowu, alkafaratu ñooy weddikatu Yàlla ya, alfajaratu ñooy kàccoor ya. Suuratu Takwiir, Màkka la wàcce, aaya di 29 laaya. Yaani isa samsu kuwirat, isa kuwirati ndéem muréef na, taxañeef na asamsu jant ba, leer ga dem. Way san kadarat an nujoomu, way san kadara ndeem suux na, rot na ci suuf an nujoomu bidéew yi. Wa suyirat te def doxeeleef aljibaalu doj ya, habaa an mansuuran doj ya moom la ñuy nekk. Wa isal isaaru ndéem gëléem yu ëmb ya ottilat boyaleef na leen, ñu yokkeel kenn bañ leen a sàmm. Wa isaa xusirat ndeem fangeef na, jiitaleef na alwuxuusu njanaaw ya. Wa isa sujirat ndeem taaleef na albihaaru géeje mu tàkk comme pétrole. Wa isa suwijat ndeem denceef na ruuya a nufuusu ca bakkan ya. Wa isal maw'udatu ndeem ku ñu dëkka su ilat laajeef na su ko bi ay sën bi naana ca ban bàkkaar xottilat moo tax ñu rey la. Maanaam ku ñu dë way sal maw'udatu su ilat bi ay sën bin xottilat mooy bu jëkk yéefari bu ñu daan am doom bu jigéen dañ koy gas muy xoole ñu suul ko ndax ni dañoo ragal gàcca. Way saa sooy fu ndéem téere ya nusirat wi saareef na ko, kenn ku nekk di laawtu pour bëgg a jël sa téere. Way sa samaaw ndeel asamaan ku si tat taxañeef nes ko comme feeses nes ko, taxañ ko comme ni ñuy feese der ci yàppu boroomam. Way sal jahimu ndeem ajjana, ndeem safaraw jahim so irat taaleef nes ko. Wa uslifat jegeñeef xëcceef ba mu jege aljannatu ajjana. Ñu ni Yàlla looy wax ci yii yëpp? Mu ne lii may wax su amee bu keroogee alimat dana xam nafsun ba benn bakkan bu mën a doon dina xam maa ahdarat la mu teewal ci lu baax la wala dul bon. Bu ëllëgee lépp dana leer. Falaa uqsimu danaa giñ bil xunnasi ci bidéew yooyu, juróomi bidéew yooyu yi. Aljawaari ña nga xam ne ñooy daw, alkunnasi ña di way làqu ci ngir ca yoon wa leen Yàlla teg. Wa layli maa ngi giñ ci guddi, isaa asasa ndeem lëndëm na, ñëw naa ku lëndëmam.
Wa suppi maa ngi giñ ci suba saa tanafasa ndeem ñëw naa ko leeram. Innoo naka alquran ji ñuy wax la xawlu rasulin, waxu ab yonent la, karimun bu tedd, si quwwatin, yonent bu di boroomu kàttan. Am na ñu ni ndaw lu tedd la mooy Jibril, téere bii loolu la wax. Wa si quwwatin, mu jóge ci boromu kattan, inda sil arsi, bàyyi ko ca borom aras di sunu borom, makiinin, koo xam ne ko am daraja la, mutaa in, koo xam ne dañ koy topp, sàmm foofee, amiin, du ko wóor. Yàlla ni wa maa saahibukum, déet seen waa ji bi maj noonu mu dib dof, yonente bi du dof de, comme ni ngeen ko waxee. Wala xad raahu, da nga gis Muhammad, ñu ni Muhammad dana gis Jibril ca melo wa ko Yàlla binde bil ufuqi al mubin. Waxoon nañ ko ca ginnaaw ca riñaan nga ni yonente bi gis na Jibril lañ ko firee woon, téere bee ko firee. Waaye ñii ni déedéet, yonente bi gis na Yàlla la ñu wax. Fii itam dañ wala qad raahu bil ufuqil mubin, ñu ni du Jibril, Yàlla la ci jublu. Waaye li tax am ñu ni Jibril la, ñu ni Jibril la, dañ yonente bi bi mu demee ba foofa rek ci lay door a gis Jibril, te na Jibril tollu dëggantaan nam mel. Ñu ni gisul sax nam mel da, waaye ci la koy door a wan melo wi gën a kawe ci meloom yi. Alxuraan a ngo lu ci mën a xew daal. Maa huwa, déet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi daniinin, muy ku ñu jiiñ tuuma, alal xay bi ci la fàddu. Wa maa huwa, déet alxuraan ji, bi xawli seytaanin, muy waxu seytaane, rajimin, seytaane su suñu jam. Fa ayna tasaboona, yéen ana ban yoon ngeen di jaarate ba raw, ndem weddi ngeen alxuraan? Waaw gars yi, ku weddi alxuraan moom fan lay jaar ba raw? Koo xam ne alquran du la ate, man lam yaxkum bi maa anzalallahu fa ulaayika mu am na, fa ulaayika mu faasiqoona, fa ulaayika mu saalimoona, fa ulaayika mu nangam, ah kaafiroona, saalimoona, ah faasiqoona, saalimoona, kaafiroona, yooyu yëpp nga boole ko. Léegi nag ab jullit day fekk fii alquran mu ngi koy jàng, ñu naan waajee bëgg alquran, te procès bi mu am ca tribunal jàng nay kaamilam ba pare di dem di wuy ji procès ba, te procès ba luwaay ya muy sàkku ñu àtteel ko xam na ne du luwaay alquran, te jàng na alquran ba ëf ci loxaam, defe ne moo ci ne sol mbubbam naan man kenn mënulu ma dara, saa yu ma xëyee wàccee kaamil. Mais alquran da lay jariñ foofa dara? Yow àtte yi ngay wute ku la ko àtteel, alquran tëralu ko, te yi alquran tëral xam nga ko, waaye nangu woo ca àtte woo. Kon bu la wanee gannaaw àtte yi alquran di àtte, kon ku lay àtte? Ba tey yoon wi ngay jaar pour wut alal, alquran rëddal na la ko, fa nga ci war a jaar mu dagan ak fa nga ci war a jaar mu xaraam, wax na la ko. Te yow bitig bi nga toog sa kaamil a ngi fi, bis boo xëyee yaa ngi wàccee kaamil door a jaay. Place bi ngay jaay liggéey, yow liggéeykat bi, kaamil a ngi fi, bis bu set yaa ngi xëy di jàng alquran, te alquran jii ngay jàng yow méngoowul ak lii ngay def, ndax fii ngay jaay di fi wut xaalis, bis bu set nga triande fi nit, te wàccee nga kaamil ba pare, ah te yaa ngi naxaate, yor sa kaamil defe ni yaa ci ne, te yaa ngi naxaate. Ah yow mi nga xam ne yaa ngi ci leneen di wut leneen, ba tey it ñu baree bare ña nga yor seen alxuraan di ko jàng, mais lépp lu alxuraan digle ñoo ngi tuddoo ak jullit ba pare wàcc ca lu baree bare. Mais julleeg woor rek dafa yomb ci waxit, soo xasee am ngëm ci yow, ak ngëm soo ko xasee am, mais julli day yomb ci yow ak woor. Mais est-ce que loolu dong mooy mbirum alxuraan? Mi ngi noonu. Kon nag fa ayna tasaboona, yéefari Yàlla ni leen fan ngeen jëm, waaye du yéefari dong ba ci ñun ñii, képp ku wan gannaaw alquran comme nii ma ko waxe léegi, Yàllaa ngi lay laaj, yow ak ñi nga xam ne yéen a bokk doxalu alquran, fa ayna tadhaboona, ana fan ngeen jëm, fan ngeen di mën a rawe? In hu, déet alquran, illa zikrun, lu dul ak waar la, lil aalamiina, goo xam ne ci kaw mbindeef yépp la wàcc di leen waar. Alquran dafa wàcc pour nekk ak waar ci mbindeef yépp, nit ak jinne.
Ah, li man ñeel na képp ko an saa neex na ko minkum ci yéen, ku mu neex ci yéen nag ñeel na ko an yastaqima mu jub topp alxuraan. Ah, mi ngi noonu, ku mu neex ci yéen, li man shaa minkum an yastaqima. Ah, mi ngi noonu, ku mu neex ci yéen alxuraan leer na, ku mu neex ci yéen na topp alxuraan pour gëm ko. Waaye nag wa ma tashaa'una, du yéen lay neex ngeen jub de. Maanaam ku mu neex xañtul yoonu alquran, mais jub ga kooko Yàlla nee na ci ñun lay nekk. Wa ma tashaa'una, du yéen lay neex ngeen jub, ila an yasha Allah, ndare bu dafa neex Yàlla. Bu neexee Yàlla rek ngeen di door a mën a jub. Moo tax yonente bi Yàlla ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Fële mu ni ko wa innaka la tahdi, ah, la tahdi ila siratin wala ala siratin, ila ala xaadim wala ala ila, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin. Gaa yi ni kooku Yàlla wax ji dafa fii dañu ko innaka laa tahdi man ahbabta, yow du yow yaay jubal ki nga bëgg mu jub, Yàlla mooy seet ki mu bëgg mu jub mu jubal ko. Fee mu ne ko yow yaay gindee ci yoonu jub, waaye dafee dañu ko fa yow yaay woote jëme ci yoonu jub, waaye man Yàlla nag maay tànn ñi ma neex ñu jaar ca pour jub. Fee mu ne wa ma tashaa'una fii illa an yasha Allah. Waykatu arab ba nee na ko fa ma shaa kaana wa ma lam yasha fa mumtaniun fa kayfa saxtakam walaw anna kulla alwara ajma'u ala matlabin dunahu mastata fa ma in yuqaalu lima saa faal wa lim laa wa hal laa bi haa saxtakam. Du yéen lay neex rek dara am nag, Yàlla la mbir mi di neex nag mu am. Moo tax mu ni yoonu njuba ngoog, wa ma tashaa'una, du yéen lay neex rek nag ngeen daal di cay jube, man ngeen caa jaar nag, kooku yéen la, waaye pour ngeen jub ca nag du yomb. Ilaan yasaa, ndare bu dafa soob allahu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne rabbul alamina mooy borom mbindeef yi. Ngeen baal ma ak assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ko defee sëriñ bi kii day laaj, nee na dafa am ñoo xam ne bu ñëwee ci jàkka fekk imaam raw leen, léeg-léeg nga gis koo xam ne bu kàbbaree day wax sa kaw, dana yóbbaale sax ñeneen ñi yaakaar ni imaam a kàbbar, ndax kàbbar boobu mënu koo wax ndànk ci suuf.
Wax dëgg Yàlla day kàbbar moom jërul di wax ca kaw, mën na koo wax ndànk. Nee naa la fekk ñu raw la nga kàbbar, ak ñi nga xam ne bu ñu leen rawee bu ñuy mottali dañuy tari foo toll di dégg seen baat, pour bëgg a wan nit ñi ni yow xam naa li may def, man xam naa li ma ci war a def, damaa war a jàng ca kaw, ngay jàng ca kaw pour loolu sax baaxul. Kàbbar bet da ngaa war a ñëw kàbbar ndànk rek bañ a déranger nit ñi. Sooy mottali sa julli nga wax ndànk, Yàlla ci boppam moo bañ kuy déranger nit, ak loo ko mën a jaamu bëggul ku leen di déranger. Kon loolu daal matu ko, mën naa kàbbar rek te julli julleem.
Ki day laaj nee na soxnaam day am doom yu jege yoo, muy laaj ndax mën naa def loolu ñuy wax planning, ndax dana dagan mu def planning.
Day am condition. Planning bi mooy liñ koy defee na dagan. Bi ci des mooy na fekk na njaboot gi jur gu jege yoo gi day indi lor ci moom, wéradi. Su dee day indi wéradi ci moom dagan na, su dee bu yàggee mën na koo rey dagan na. Dañuy bañ nga di ko def pour bañ coono boo leen yore ak bañ loo leen defe ne doo am loo leen di loo leen jox ñu lekk. Su dee loolu nga fas ci sa xol tax nga def ko day xaram. Nahnu narzuqukum wa iyaahum. Yàlla nee na yéen ñiy daw pour lu ngeen dundale xale yi, pour defe ne du ngeen am lu ngeen leen jox ñoom xale yi, yéen ñii sax ñun Yàlla ñoo leen di jox yéen ngeen lekk, waxuma la ak ñoom. Kon bu ko def pour loolu, su fekkee da ko def pour wéradi, bi ci des mu waxtaan ceeg boroom këram ba d'accord ca, loolu day mën a nekk. Su dee nag dafa wéradi, même su ca boroom këral d'accordul te docteur xamal ko ne ko sa continuer jur gi day jur ci yow ay lor, su boobaa yoon may na ko mu def planning,
Même bu ci jëkkër ji d'accord.
même su ca jëkkër ja d'accordul, même su ca jëkkër ji d'accordul, yoon da koy may. Waaye yow nekk xale Yow demagoo fenn nga ni man da man jur naa li may jur ba pare ma. Waaw, jur nga li ngay jur ba pare, yow yaa pare waaye Yàlla pareegul. Xamoo nu mu nar a jëfante yow ci li nga jur ba pare. Ah, gisu leen fi koo xamante ni xale bu am 20 ans dee, Yàlla nañ ci Yàlla musal. 15 ans gisu leen ko am dee, 5 ans nag. Yow nee nga man jur nga li ngay jur ba pare, ndax Yàlla moom pon na la ni pare na wala parew. Soo dee da ngaa jur ñeenti doom yu góor ak ñaari jigéen nga ne pare nga ci, Yàlla ronqat ñeent ñu góor ñi bàyyi la fi ñaar ñu jigéen ñi, mbaa mu ronqat benn bu góor ak ñett yu jigéen wala ñett yu jigéen, mbaa mu ronqat lépp bàyyi la nga ni toj ci yow. Te yow àgg goo ci aas boo waroon a jur jeexale njurum doom, doo am jaax. Yow yaa ngi nekk xale, mais c'est trop tard, c'est trop tard parce que mënatoo ko, ndax am na loo def ci sa njuru wér bëtt nga sa butitu njuru ba pare naan damaa sonn, jur naa li may jur ba pare, yàqu nga. Loolu dafa xaraam. Su dee noof laaya tax nga di ko def daganul. Planique fi muy dagane mooy fokk ñàkk gee def mën a indi lor rek mu dagan. Su loolu amul rek munta dagan.
Tabarakallah. Kii nee na way juróom day jëfandikoo sàngara te moom la koy yónni mu koy jëndi. Muy laaj ba xam jëndi googu mu koy jëndi dana am lu ko ca war.
Waaw, am na ñu naan war na da, waaye warul. Bu lu sa waajur yónnee sàngara lànkal, jéggal sax li ma la naan la, bu la sa waajur yónnee sàngara, maanaam li ma jur mooy képp ku Yàlla def, maanaam ci dogal saytaane sax laay wax, ci maanduk sunu borom, sa waajur di jëfandikoo sàngara, bu la yónnee lànkal, bu dem de, bu jënd sàngara, bu jënd cigarette, lànkal. Waaw, maa leen ko wax.
Tabarakallah. Ki day laaj dañuy gis ci léeg-léeg ci kër yi, maanaam rab àll yi nga xam ne dañ leen di defar ay fowukaay yoo xam ne kii rab àll lay jël, comme ça ay gaynde, ay muus, ñu def ko noo xam ne nit ñi dañ koy meubler ci kër yi ak salon yeeg yooyu. Day laaj ndax loolu xaraam na wala xaraam?
Masoon na fi indi coow lu rëy ci jamono lu rëy li nekk Dakar te boot gone gi, lu mu tudd monument de la Renaissance. Loolu ba tey mooy li nga laaj ñi ci biir kër yi. Mais liir naa ci benn téere mu wax ne loolu su fekkee dañoo jël benn objet ci mbindeefi sunu borom yi, yett lu nuroog moom ba nga xam ni loola da ko nuru à 100% bawu ca dara, liggéey ga araam na, yor ko ci sa néeg araam na, dugal ko ci sa kër xaraam na. Loolu amatan ñépp ci dañ cee mat, dañoo matale ni loolu dafa xaraam. Mais su fekkente ni bii ni dañu ni loola dafa am manka, da nga koo defar mu manqué loxo, wala nga manqueel bopp bi, wala nga manqueel tànk bi, mbindeefu sunu borom yooyu daal la nga ci jël di ko nuróoleeg moom manqueel nga ko, nee nañu loolu dagan na, mën nga koo def sa néeg wala nga def ko sa kër wala yu demee noonu. Lii de boo demee ci alfawaakihu dawaani da nga ko ca fekk, sarxa risaala la, leer na ca naañ. Nee na moom bu manqué dagan na, waaye su manqué wul daganu. Léegi nag bu dee amatan ngay wax ci loo xam ne dafa am takk ndeer, ñépp danoo maase ni loolu moom dafa xaraam. Waaw, kee nag jox na la ruxsa, nee na la bu manqué dagan na. Te boo gisee benn àtte bu ñëw ci lislaam bu la ne lii dagan na te loola amul lor, su la neexee jëfandikoo. Waaw, kon nee nañu bu manqué dagan.
Tabarakallah. Kii day bëgg bayit bii nga firil ko ko.
Yàlla naa ko xam.
Yumnun wa hubbun wa rahmun mahdilun wa haya sabrun wa suhdun saxal qur'aana bi salami.
Waaw, loolu Seydi Hadji Malick moo ko wax. Yonent bi bayt ba mu boo ko bëggee firi ma nga tàmbalee ci min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi raf'iha qul fasaadul xalqi wal qoxami yumnun wa hubbun wa raxmun maadilun wa xayaa sabrun wa suhdun saqaal quran bi salam. Jibril mas nan koo laaj ndax gannaaw yonent bi da nga wàccaat, mu ni gannaaw yonent bi dana wàccaat, waaye fukki yoon la fi wàccaat. Fukki yoon yooyu Jibril di wàccaat nag fukk la fi jële.
Bi ci des mooy yum nun barke. Jibril nee na barke. Jibril ñëwaat na jëlee fi barke. Yum nun mooy barke. Barke ca mbay ma, barke ca leneen. Léegi lañ koo wax fii, barke bi dem na di. Xobbun soppante te Yàlla tax, da ko fi jële. Raxmun gis nit rek ñeewante ko te Yàlla tax, ñeewant ñeewant ñeewante ko bu baax. Damay tënk rek. Maadilul maandu, maandu, maandu jóge na fi moom. Enregistré nit, filmé ko, kuy dox soxlaam nga di ko filmé, kuy waxe waxam nga di ko enregistré, ku la yónnee audio ni sama diggante yow nga partagé. Nit di doxi soxlaam nga naan dem lee, amaana, yaakaar naa, est-ce que du lu ne nga yaakaar ni moom ngay doxe. Loolu maandu la. Te nee nañ al abdul asaasul mulki, nee nañu maandu mooy fondement nguur. Maandu jóge na fi. Maadilun xayaa kersa ca jigéen ña jóge na fi. Bu jëkk boo daan wax jigéen, bu daan nit daan bëgg a nobbi jigéen wala dara, papaam lay jaar wala yaayam ñu ko sa doom ja ñuy wax diw dey, dama ko bëggaloon sama doom ji. Ku góor ki dem fa, bu demee ndaw si day daw làqu ji. Léegi nag ñoo lay teeru, teral la ni wajj teg sees sa kanam ni la yow laay déglu. Nga ni bëgg naa, ñu bëgg ni la maa la raw ba ma la aimee du tey. Bëgguñu la, ñu déglu ba nga wax nga ni waaye dafa am ko fi ne. Boo dëgëree bopp ñu la man maa la bëggul, wax ji jeex. Kon nag kersa moom jóge na fi. Sabru muñ, muñ, muñ jeex na. Muñ ak ñàkk pexe bokkuñu. Suudun dëddu àddina ci borom alal yeeg borom xam-xam yi, dëddu àddina, dëddu àddina. Sabru muñ, ñi nga xam danoo ñàkk ba pare muñ. Te muñ ak a baax, nee naa leen muñ lépp muñ a koy doxal. Muñ jeex na. Suudu dëddu àddina, dëddu àddina jeex na ci ñu bare de. Saqaa tabe, tabe, tabe rek ndeysaan te Yàlla tax. Jeex na. Qur'aan, alxuraan moom xam ngeen ni bu jeexul woon, xam ngeen ni jàkka ji gis ngeen am na nit de, macha allah, ndax ñi fi nekk kenn xeebu leen. Bu doon ñett ñii sax a jar nañoo daw ba faatu, daw ba waxu, daw ba faatu, paa yi toog nii rek ñii nu wër. Waxuma laa nag ñii mbooloo ngi fi macha allah, waaye nag bu doon alxuraan ma nga toll fañ toll woon, kon dañ naan xajal ma ma toog ak ci yeneen jàkka yu bare. Kon alxuraan ba tey. Te nag waykat ba nee na afdalu maa yutla wa maa yuqaalu wa xayru maa yunfaqu fihi lmaalu qiraatu alqurani inda annaasi kaza rawa aimatul xiyaasi Muhammadul Buusayri ni in tatluha xiifatan min xarri naari lasa atfata naara lasa min wirdi asabimi. Sidi Aji Malik borom xam-xam bu rafet ba, borom wilaaya gu mat ga, mu ni inna alqurana huwa almizaanu taarifu minhu ma xawayta min al aswaaqi wa sadam. Nga gis alquran ni mu toll, waaye léegi benn gëdd kenn joxatu ko. Bi salami wommatu ci diine, jaar ci diine wommatu jëm ci Yàlla te Yàlla rek tax, loolu daanaka moom itam jeex na. Kon daal bayit bi ci tënk mi ngi noonu, mën naa ëpp noonu nag.
Sëñ bi, ci wàllu muñ googu ngay wax, muñ nan la ñuy muñ? Ndax am na ñoo xam ne dañuy dem ba sës soogaa muñ.
Muñ niñ koy defee, nit da lay wax nga am loo ko wax, am fitu wax ko ko, xam ne da nga koy wax te dara du ci mujj, nga noppi bañ koo wax dara. Muñ a ngoog. Nit tooñ la nga mën koo duma, mën a fayu te gisoo dara loo xam ni dox na sa digganteeg fayu, nga bàyyi ko. Muñ a ngi noonu. Gis loo xamante ni bii ni da nga koo soxla te amoo ko, waaye ngor dox sa digganteeg loola, nga bañ a bëtt ngor ga pour jëri loola. Muñ a ngi noonu. Wala déggoo li ma la wax? Da ngay am loo soxla, xam ni dara doxul sa digganteeg loola lu dul ngor, nga muñ lële ndax ñàkk gi nga ko ñàkk, nga muñ ko ndax bañ a bëtt ngor gi. Muñ a ngi noonu. Muñ dafa jafe. Gis bànneex yi nekk ci àddina ni mu neexe, ni mu neexe, bànneex yu neex yeeg neex neex yeeg ya ca neex neex ya, nga boole neex neex yi yépp teg ne muñ ko.
Te am moyen yoo doxee neex neex ya. Am nga oto boo doxe ji, am nga xaalis boo fayee, am nga yére boo sol. Xam nga ni ñàkk warukaay dana tax doo dem fa nga war a dem. Am ngi itam dana tax fu ñor nga dem, fu ñorul nga dem. Ku weddi nga laaj ma man ñi paan ma kër rek laa yendu de, mooy dox ba ñàkk tooy xib taxi moroom moom damay upp bay bëgg a tëdd ci tali bi.
Li nga njëkk a wax de xanaa moo ci gën a jafe. Li nga ni man koo duma ba pare bàyyi ko.
Waaw, man koo duma. Nit tooñ la nga mën koo duma ba pare ba ko.
Xanaa mooy laysa shadiidu bi sur'ati innama shadiidu man yamliku nafsahu indal ghadab.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Dama am ñun benn tool bu ñu nekkoon di fa bay, benn sëriñ lañ doon bayal tool bi. Benn waaye ngi ci boo xam ne nag ni mu toll moom daal déqi bis nga bu jëlee jale gi bu ko tegee bu poussé rek gooñ yi day tëb ndax am doole. Benn waaye nag naaj wi tàng rek waa ji ñëw xuloog moom. Coow li ni cobbay sunu kanam ñun ñëpp, mu xuloog moom. Waa ji ne ko du yaag man de, ponkal mi mooy moom la ñuy wax de. Mu ne ko du yaag man. Waa ji daggal koo saaga, mu ne ko du yaag man. Te moom mën naa jox waa ji ci njar waa ji naan ko. Xam nga kii dëgg-dëgg nag war nit ñi naan déet déet. Xam nga lu naan déet déet mooy waa ji ni mu takkee ndigg léegi ni mu ñaqe. Waxuma la bis bu ko saytaane ma ne ba mu bittar ñu ko, waxuma la moom mi koy saaga, waaye ñun waa tool bi yépp dana ñibbi àllaaxira. Kon ku nekk li tax ngay téye waa ji naan ko baal sa saaga yi. Yemuñu foofu, ñu jekk ba yàgg rek waa ji jël gob bi rek gàll ko waa ji, saaga ko wuyul, mu jël gob bi gàll ko ko ba gob bi damm, mu dóoraat ko dammit wi. Waa ji di yëqi naan ko du yàgg man. Nit ñi nag songu waa ji rek, ñii di dóor, ñii di téye lu nekk. Waa ji ni tooñ ngeen ma, kii lii mooy def moom la am, te man li may dégg am naa xolu muñ ko, lim ma def am naa doole ju toll na dóor na ma daanuuma, doole ji ma am ba mu dóor ma daanuuma laay sant Yàlla ba muñ lim may def. Keroog ñëpp daanu, ñii di kiris, ñii di moom mi doon def def yi daa mujj di raam ci biir, ci di raame na le fi ñuy naan attaay ci garab bi, daa raame na le ñëw ba tëdd ci loxo waa ji di jooy. Waa ji ne ko billaay lii ngay jooy sax danga maa tooñ, yow man ak yow ay xarit lañ, léegi may def lépp xajoo naa ko. Loolu mooy muñ. Man a duma nit bokkut ak ki nga xam ni ngeen baal ma, kii moom suñu benn xarit la, daanaka mat na 2 mètres, wëyu la woon Ndakaaru nag, nekk wëyu woo xam ne doole ji mu am kenn mënu la koo wax. Ba yàgg Yàlla xiir ko mu tuub nag, tuub yor fasam ak sareetam di ci liggéey, fas wu am doole. Jekk ba yàgg mu tëdd bu guddi rek benn waay ñëw yeewi fas wi, takk sareet bi sàcc ko dem. Waa ji di topp tànk bi ba yàgg mu toog di reetaan, ndax li tax muy ree moom jàpp na ne moom ñi mu wëyoo ba ba ko waa ji ñëw di ko jéem a jaay ak wëyu nii, kon moom laajtewul. Waaye li ci gën a yéeme, daa topp ba gis waa ji ba jot ko, arrêté ko, waa ji taxaw, mu taxaw di ko xool, waa ji di ko xool, ñoom ñaar dong ba yàgg mu nàkk yëkkat ponkal mi jooy ba bëgg a dee. Ñu ne ko lan la, mu ni man muñu ma sax, muñu ma sax, métti bi sax waxuma ko, mais xool naa waa ji li ma war a def ci moom, li ma ko war a def dëggantaan, xool naa yaramam àttanu ko, ci laa amee naqar bay jooy, waaye du billaay dug muñ sax, kii li ma ko war a def moom la àttanu. Moo tax booy ma mujj faf muñ ñàkk gee duma muñ la ma naqare lépp, jël sama fas ak sama sareet ñibbi. Waxuñu nag muñ googu. Moo tax muñ daal mooy sottal lépp, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ngeen baal ma àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.